Asalaamaaleykum sama gars yi, sa Xarala Info dellusiwaat den waxtaan yi. Gis nga, seetlu ngeen ne dama enchaîné li nga xam ne mooy tutoriel yi pour gën a bëgg rek lu leen neex, pour gunge leen si koor gi. Comme ni ngeen ko doon waxee nag, comme ni ngeen ko gisee si titre bi, te dama leen a bëggoon a wan nu ñuy supprimer wala nu ñuy désactiver, pas supprimer mais désactiver sa, nu ñuy désactiver sa compte Facebook, nga xam ne temporairement lay nekk quoi, benn laps de temps. Après soo ko bëggee jëlaat, nga mën koo jëlaat. Bokkut ak supprimer ba tey. Bu fekkee da ngeen a bëgg bi nga xam ne supprimer définitivement la, wan leen ma ko ci commentaire, après man naa si def vidéo. Mais balaa boobu, dama bëggoon a remercier ñi nga xam ne nii, xam nga, ñi ñuy topp sax su duñu seet, ak ñi nga xam ne nii ñu ngi soog a ñëw, ñi nga xam ne nii ñu ngi soog a ñëw mais gisagul ma def ci vidéo. Mais comme ni ma ko defoon ci à propos bi, xaaral ma woon leen ko. Boo duggee sama YouTube nii, xam nga, moom bii mooy sama YouTube nii. Ok, boo ñëwee fii ba sës à propos, di nga gis sama information yi, parce que chaîne bi dama ko def pour dimbali Sénégalais yi nga xam ne nii téléphone aay nu si de trop, xam nañ si di si ñëpp xam rek, mais aay nu si noonu. Ñu ni si aay nu si, mais as tuut dañ si jot a xam, ñu dimbali leen si ñoom tamit ñu xam si gis ñoo xam ma te Yàlla. Te sama numéro WhatsApp a ngi nii pour ku ko soxla. Am na beneen idée tamit bu ma xalaatoon, képp koo xam ne da nga see bëgg a bokk, moo nekk nii, moo nekk nii quoi, pour ñi nga xam ne dañoo am seen YouTube te ñoom ñu ngi nekk ci sama YouTube bi di ko seetaan, di ko topp, pour ku bëgg a participer si li nga xam ne nii mooy lii may def nii pour dimbali youtubeur yi. Léegi boo si bëggee bokk, yow da ngay ñëw nga bind, nga ñëw si communauté bi, après nga bind, nga kii daal, nga commentaire ak sa kii. Gis nga ñaar ñi def na comme ni ko nii nga commentaire ak sa seen YouTube bi nga xam ne moom nga bëgg ma promouvoir la ko te Yàlla rek tax, gratuitement. Après nga ñëw nga kii ko quoi, après nga ñëw nga kii ko. Après mën naa ko jël chaque 2 mois, dinaa jël sept personnes. Déjà sélectionné nañ ba pare, mais man chaque 2 mois dinaa jël sept personnes, après ma promouvoir leen te Yàlla rek tax quoi. Ok, léegi nga dama lay ñaan balaa boobu tamit, bu fekkee abonné goo te yaa ngi seeta, xam nga, nga abonné, nga partagé ko. Te da ngay ñëw nga xam nga abonné, xam nga nu ni abonné non. Après nga abonné, nga ibbi cloche bi, comme ça yeneen yi du la raw, parce que temps yi dama war a def vidéo yu bëree bëri, sama gars. Ok, loolu benn entre parenthèse la woon rek. Léegi damaa bëgg ñëwaat si vidéo bi, nan la ñuy désactiver li nga xam ne mooy sama Facebook quoi. Nan laa koy désactiver pour temporaire, comme ni ma leen ko waxoon sànq, pas pour supprimer ko définitivement, loolu tamit mën na nekk, mais nu koy désactiver quoi, maanaam tëj ko quoi. Léegi noonu ko tëjee pour benn instant. Léegi soo ko bëggee tëj, nii ngay def, sama gars yi. Déjà maa ngi jéggu sax si guddal bi. Léegi da ngay bës ñetti rëdd yi ne fii, paramètre, ñun ñëpp xàmmee nañ ko léegi. Après nga wàcc, nga ñëw fii fi ñu bind paramètre. Ok, boo ñëwee fi ñu bind paramètre, après nga wàcc, nga xool, nga ñëw fi ñu bind, ok, information personnelle bi nekk ci kaw nii. Ok, léegi boo ñëwee ci information personnelle bi, après nga ñëw ba ci suuf, léegi nga ñëw ba ci suuf, gestion de compte quoi, nga ñëw foofu. Ok, léegi dama leen wax benn affaire bala nga ko def. Lii mooy conséquence yi, mooy parce que boo ko defee, yow di nga mën a utiliser Messenger. Messenger mooy bii quoi, Facebook bii di nga ko mën a utiliser pour message yi, yow nga def message ñu répondre la, yooyu di nga ko mën a utiliser quoi. Tant léegi li nga dul mën a utiliser mooy sa compte Facebook. Léegi bala nga ko def, xalaatal loolu quoi. Bokkut ak supprimer. Supprimer boo ko defee, ñaar yëpp doo seen accès, sa compte moom ñàkk nga ko. Mais lii saa yoo ko bëgg a ibbiwaat, mën nga ko ibbiwaat. Dañuy def désactiver. Ok, léegi désactiver lu si def, da ngay def sa mot de passe, parce que Facebook daa bëgg xool ba xam ki koy def nii, est-ce que moom Facebook bi, est-ce que fekku téléphone ku tege rek mu bëgg a tëj Facebook am. Léegi pour nga xam, pour mu am si lu si leer, da ngay def sa mot de passe. Mais man sama mot de passe, comme bu ma ko bindee da ngeen koy gis, gis nga. Léegi dama préféré Bañ koo bind. Mais daal war naa leen li nga xam ne moo gën a am solo. Instant boo ko bindee rek, après yow da lay laaj confirmation, jeex na. Après nga def confirmation, bu ko defee yow di nga mën a dem nga utiliser sa Messenger daal. Ok sama gars yi, loolu moo nekkoon tutoriel bi. Bu fekkee amal na leen njariñ, ma lay ñaan nga abonné bu fekkee abonné goo, comme ni ma ko woon sànq, et puis ngeen partagé ko, et puis ngeen xam ne yeneen vidéo yu bari mi ngi leen di xaar. Sama gars yi, partagé leen ko, def leen lien bi ci seen wala boo ci seen WhatsApp, ci statut bi, ngir Yàlla sama gars yi, jàpp leen ci, xam nga, jàpp leen ci bu baax, parce que man tamit maa ngi leen di jàppale, donte man soxla naa ay jàppale, parce que seen bi demagul fenn non. Mais teewul nit fi nga toll rek ngay dimbaliwaat quoi. Nekkul da ngay xaar ba am ay 1 million d'abonnés pour dimbali nit ñi. Nit fi nga toll rek ngay dimbali, bul xeeb sa bopp quoi. Ok sama gars yi, loolu moo nekkoon tutoriel tay bi. Abonné leen nga ngeen partagé comme ni ma ko waxee bu baax. Ramadan Mubarak, merci sama gars yi, ciao.